Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, sëñ bëgg lu baax, maa ngi lay nuyu. Yow laa indaale sab numéro. Di nuyu sëñ Abdou Latif, di nuyu Baye Abdul Karim Cissé Saloum, di nuyu Serigne Masser, Serigne Jibril Guèye, Serigne Moustapha Diouf, Serigne Moustapha Guèye Côte d'Ivoire, Serigne Massamba Mar, Abo, Serigne Abo ak sama taalibe Xaadim Seck bëgg mbuum ak mboolem ñi fi nekk ba ci Serigne Mamour Bawo, bàyyiwuma kenn, ñëpp laay nuyu. Waaw, mbokk mi de li muy jàmbat ca France, waaw, moom lañ yàgg a jàmbat ci fépp fu mën a doon, maanaam caaxaan yi ak pom yi nga xam ne woote Sëriñ Tuubaa bi def nañ ko ay fowukaay. Waaye mbir mu nekk si jógee, dañoo war a topp mbir mi ba xam fan la jógee. Ndax man dafa ma niru ne ñi ma gis ñuy sol or lu mat liibar wala kilo di gàccoo or wet gu ne, est-ce que amul ay bis yi ci yoo xam ne ñoo leen di jox or boobu ñu sol ko di ko jaayaale ci biir maam, di ko publicité ci màggal gi? Est-ce que yaakaaruloo ne balaa yàgg ni Màkka mel, Madina mel ko, bu ajarati yi demee nga xam ne ay bitiki naari or yi gu nekk la, est-ce que yaakaaru leen ne bijoutier yi nekk Sénégal wala yeneen i bijoutier yoo xam ne bëgg nañoo def marché bu mel noonu Touba, ñoom ñooy jël or di ko jox ay nit ñu bëgg àddina di leen ko solal, ñuy publicité wu ci biir màggal gi. Bu ñu génnee màggal nag, ñi leen xam woo leen, waa di yow sa or bi, ah, jëlal numéro sàngam, maa ngi ko jënd béréb sàngam. Te yow moomu di jël numéro bi di jëndi ca waaja ki takkoon or bi di sëmbale ka tiitaru, ab objet la rek boo xam ne dañ ko doon wane seen métier. Ci jigéen ñi nag am na ci ñu ma ko warut a wax, am ñu ma ko ci war a wax, waaye ci ñi ma ko war a wax dañoo ñàkk fayda. Xam ngeen ne bu ngeen fàttalikoo 5 at ci gannaaw daanaa wax ne jigéen moo ñàkk fayda, ba tajoor bi sax bu ñëwee cité ngoos ñaw bigine bëgg koo jaay, da koy sol, da ko day wax jigéen futtekul ba ne dum nga sol bigine ak cité ngoos, ma foto la te fekk ngay jigéen ju taaru ju neex a kool. Su ko defee sama citin beeg sama bigine bi ma ñaw, ma jaayee ko sa taar bi, waaye doo sol leneen. Loolu day am. Nit day ubbi ab essentiel woo jàng ju rafet, solal leen ay mbubb yu rafet, tegal leen ay musique, ñu tëgg di fecc, taxaw ci télé bi di wane ab taar, di sarme ji góor ñi. Pour lan? Pour wutal ñooñu ay client. Xëy na man ni ma gisee or bi ñu di ko takk ci màggal gi, di sinap ak di wane woo di def yëf ba daanaka tubaab bi di defe ne ñun ci ay dancing club la ñu ne. Dama yaakaar ne daal ku toppoon mboor ma ba mu sotti, ñooñu takk or di wane wu moomu ñu ko. Ndax Sénégal gii ni ma ko xamee, lu demee noonu nga di ko fi wone te xam ne mën nañ laa cambriolé, mën nañ laa attaqué, ah, yaa ngi ci erreur. Waaye maa ngi leen di xamal ne bépp góor gu ci am alal, màggal Tuuba gii nga di ci waajal sa jabar muy takk ay or di wanewu, boo tëddee ba guddi ay nit taal seen 4x4 kabulu, yor seeni fetal di dajji sa kër, ku nekk ca wet ga, buñ la déggee ngay yuux itam jaruloo wallu si, ndax yaa jaay sa bopp. Yéen ñi takk ay or di wanewu ci biir màggal gi, maa ngi leen di xamal ne bu fekkente ni ay tëggi wurus ñoo leen koy jox ngeen di ko takk pour jaayal leen ko, yéen siiw ngeen de. Te boo xamee ne bii dem nga ba màggal gi jeex, la la waaja di fay mu fay la ko, nga tekki or ba delloo ko. Ku la woo téléphone nga laaj la, nga wax ko ne la téléphone waaja di ko jaayal alalam, ban li bala gis repéré la ba xam fi nga dëkk, defe ne loolu mat kilo or yaa ko moom. Bu la dajjee guddi, rey say doom, rey sa jëkkër, reyaale la ca, yaa rey sa bopp de. Bàyyi leen di jël seen bakkan di ko dugal ci alkande. Sénégal toll na foo xam ne képp koo xam ne yaa ngi wanewu ci ab am-am, di takk ay or ko ba ci suuf, di sinap, di wane sa bopp, ñi màggal seeg ñi ras dim bokkuñu de.
Gouvernement bi, bis bu ngeen déggee jigéen joo xam ne dem na Touba di sol or kaw ba ci suuf, ëllëg ñu kidnappé ko, mbaa ñu attaqué këram, cambriolé ko, mbaa ñu sàcc alalam, muy def plainte contre X. Bu ngeen ko xoolee xam ne kii moo doon jaayu ca màggal gay takki or di wane ne am naa alal. Plainte contre X boobu bu mu leen jaree jóg, ndax moo jaay boppam. Li ngeen nekk li ngay jaay de moo lay jaay. Doomi Sala Kase jaa ko waxoon, li ngay jaay moo lay jaay de. Waaye wallaay seen or bi ngeen di takk di tiitaru ci kër Sëñ Tuubaa gii aka wonewu, na leen wóor ne ay bandi mën nañoo jóge ca Ghana ñëw màggal si gis leen, ay bandi mën nañoo jóge ca Nigéria ñëw repérer leen. Waaye seen am-am bi ngeen di wane, wallahi moo leen di alak. Waaye man Cheikh Guédé maa ngi wax ne bu mu bett kenn su ngeen déggee ñi nga xam ne ñooy takk or yi ci màggal yi di wane woo ko tiitaru ne dajji nañ seen kër, ay bandi dugg na fa ak i fetal. Ku ci dëkk ci ab koñ di yenu ay kilo or fa Touba di wane sa bopp, te mu wóor la ne or bi sax boo demee tëgg la ko jox rek di la ko jaayloo, di topp sa taar, waaye moomuloo ko. Ku ci dëkk ci koñ gis jigéen dëkk fay def loolu, bis boo déggee ay bandi ki kat kat di dajji këram, soo génnee ne danga koy wallu, buñ la reyee yaay perte de, ndax moom moo asalu bakkanam, moo jaay boppam. Lii wér te wóor mooy bëy wu dem ci biir manding, dem ba dégg fa bukki ya di xawule, tilli ya di fa xawule, mu dugg fa. Boo déggee muy meem jërte wàllu ji, ndax boo moytuwulee ñu lekk bay wala kaale la ca. Bis bu nekk ay insécurité day am ci réew mi, ngeen naan gouvernement bi sécurité bu doyul, politiciens yi jaar fii di wax, ku ne di wax. Te ñi xam ilmul ijtimaa yi, ñi xam vie sociologie, ñoom dañuy xam lii lan moo tax mu am, danañ ko xam. Mais ku nekk xam na gramme or ñaata lay jar. Mais ndax nga tekki kilo or dem Tuuba, takk ci mbagg, takk ci tànk, takk ci bopp, takk ci dënn, takk ci ginnaaw, laxasaayoo ko. Mais seet leen ci Yàlla ngeen yërëm seen bopp. Ku ci wax ñu ne da ngaa soxor, déedéet, man soxoruma de, damay tirer attention sénégalais yi. Waaw, ñii di takk ay collier or dem Tuuba di sinap, bis bu leen bandi songe guddi rey leen, yal na la Yàlla yërëm sax jarul leen a wax, ndax ñooñu dañoo rey seen bopp. Laa tulqu bi aydiyakum ila tahluka. Yàlla nee na bul jël sa bakkan bi di ko sànni ci alak sa bopp. Or alal lay garanti, or xaalis lay garanti, waaye or demul Tuuba di màggal yi ngeen di ko takk di wanewu. Wallahi waxi mag wedde gis, waxi mag wedde gis de. Lii ngeen di def Tuuba di takk ay or di ko wane day, donte da ngeen am alal ba mën a jël ay garde corps leen di garde ba ngeen mucc itam, seen poste du ko fekkee. Waaye billaay kuñ ci ubbi guddi teg la pistolet ne la indil or bi nga xam ne moom nga doon wane Tuuba, yal na fekk booba yaa ko moom, te yal na fekk nga mën leen ko jox ngir nga mucc. Waaye su fekkente ni ab tëgg la ko joxoon di la ko publicité loo tëgg ba ne ca këram tëji buntam, yow nga ne sa kër ñu fekk la fa ne la yaa takkoon or ba Tuuba andi ko, wallaay su boobaa da nga réccu loo doon juddoo. Te bis boobee di nga xam ne loo tiitaroo woon fa Tuuba di nga ko torox ci sa biir kër te kenn du la fa fekk. Bàyyi leen alal ji ngeen di génne ci jamono ju naqari ji di ko wane. Bàyyi leen alal ji ngeen di génne ci jamono ju naqari ji di ko wone. Man de gëm naa ne nii màggal gi def bu continuer, da ngeen gis daayira bandi boo xam ne dañuy nekk gang comme ni mu amee Inde, dañuy nekk gang comme ni mu amee Inde, nga xam ne quartier bu nekk ci Ndakaaru ku fa dëkk la ciy bokk. Waaw, day mel ni ñu jàppoon Aldo Moro bu Tuubaa jotee ñu tasaaru seen biir di xool di repérer. Am na sax ku ma ne ñëw ne la nañ bokk photo, nañ sinap, jox ma sa numéro téléphone, te fekk na ca bandi lay bokk.
Waaye bis bu àndee gàngooram ba ubbi la guddi, da nga rëcc loo doon tiitaroo. Loo tiitaroo woon ca màggal ga, wallahi di nga ko rëcc bis boobu keroog. Te su boobaa yaa tooñ sa bopp. Waaw, man saa yu ma la léebalee aw léeb la tax ma léeb ko xam naa ko. Weer yi bi mu laa teru rek laan di wax naan dàq ak jësig ci biir géej, ku dàq fii war sa bopp la. Waaye billahi maa ngi koy wax gën maa bi yéen a ngi koy dégg. Yéen ñi jur seen doomi jigéen ñi yéen a ngi koy dégg. Ku ci am sa doom muy takk ay couleur or di wane wu biir Tuubaa, bis buñ ko songee guddi na nga xam ne lam doon def ca Tuubaa moo tax ñu song ko guddi. Yow ngay dugg banque tiire xaalis génn ñu song la. Nga yor alal doo ko ñemee denc sa kër ngir bañ ñu sàcc ko. Ngay takk ay ceeni or yu mat kilo, dugg ci baas toog solu ba jekk, woo ay caméraman ne kaay leen photo ma tasaare ma ci àddina bi, man am naa alal, ay or laa am. Lii ma leen wax, saa yu ma waxee bala ñoo toog ay 2 at da nga dégg ci gone yi ku ne bàyyi sax waxoon nga ko. Man nag 70 ans maa ngi koy bëgg a am, kon war naa mën a xalaat. Waaye lii ma leen wax balay yàgg da nga gis ñii di wane wuy sa takki or ay bandi songu leen guddi. Su boobaa tamit classique Jibrilu géej gi li ñuy wax rek mooy sama nijaay da waxoon na ko, sama nijaay da waxoon na ko, fekk wax naa ko, wax naa ko, wax naa ko de. Kuñ ci songu guddi dajji sa kër bu mu la bett, bu mu la bett. Waaw, kuñ ci toj sa pare-brise oto di sàcc say saak ci sa ginnaaw bu mu la bett. Ndax kay toj sa pare-brise jël sa di jël sa saak daa defe ne or ba nga doon tiitaroo ma ngi ci biir. Yéen ni ngeen man xaw ma yéen seen bopp yi ndox moo ci nekk, xaw ma yéen da ngay naan dof, xaw ma lii li ngeen nekkee lan la. Xanaa nit loo dof dof ak loo doppooral ba doppooral, mais am na loo xam ne ko mën a xalaat. Taaru ba mel ni nga war a mel, takk or lu mat 2 kilo di wane sa bopp. Waaw, bu la bandi ubbee guddi nooy def? Mën na laa saay saaye ndax sa taar bi nga yor, jël sa alal dem yoonam, mën na laa rey boole la ci. Nga di ko def di tiitaru, boo génne ñu naa la gis naa la, yow koy toj nga màggal ga, yow koy nangam nangam, nga defe ne loolu mi ngi ci sa kanam. Li may wax nii mi ngi ci sa kanam te diñ ko gis, danga ko gis de. Seen or yi ngeen di wane nii, damaa wax ne kuy denc alal ci sa poos génn di dem ni topp laa kab lañ set sa poot bi di seet ba xam ndax alal a ngi ci, te foog teew ba nga ko denc fekke woo ko, nga gàddu ay kilo or na ko maa ngi nii or laa yor, maa di wax ñëpp xam nañ maa nga dëkk bërëb sàngam, nga defe ne mën ngaa aar sa bopp. Wala ëllëg bu ci dara amee nga dal ci gouvernement bi naan yéen amu leen sécurité. Déedéet, police bi nga bëgg sam dem liggéey wàcc ñibbi këram, jabaram di takk ay caqi peme, kenn da ko attaqué guddi. Ngay bëgg àddina ka jaay maana ba won sa bopp ay saay-saay yooyu attaqué ak seeni armée, nga bëgg doomi jàmbur ja nekk policier moom, ah, nga xam ne day lijjanti lu mu dundal ak njabootam, ah, nga téléphoné wuy sama ndey maa ngi dee, bandi song nañ ma, mu dikk jaay ba kanam moom dee ca, te yow bëgg tiitar moo la yóbbee loolu. Na ngeen ko parete, da ngeen ko gis. Mënu leen a am maqaama ba du ngeen ko gis. Man nag sama wax jalab muus la, lu ma wax ren bind leen ko ngeen denc ko. Man damay yëg di wax, su ma nee lii fii lay mujj, topp leen ko, dana fa mujj, kenn tanewule ci. Yéen ñi di wane or Touba, billaay buñ leen songee guddee ki masse 36 bu mu leen bett, bu mu leen bett de. Te su boobaa kuñ ci ne ana or ba na fekk nga denc ko, te na la caabi ja jege nga jox leen ko. Dañuy raw ba noppi kay, Ousmane Sonko ñoom dem di leen toppi, waaye danañ raw mbaa ñu yóbbu sa bakkan, ndax yaa ko tey. Bukki kenn du ko dénk saako seel te na ko bu ci lekk. Dox leen nag, yéen a ngoog, àddinaa ngoog. Da ngeen a yaakaar ne Sëñ Tuubaa ngeen di nax, wala Sëñ Tuubaa ngeen di naqaral, wala murit yi bëgg lu baax moom ngeen di naqaral, waaye billahi li leen ciy fekk, bis bu leen ciy fekkee da ngeen réccu lu ngeen doon juddoo. Wasalaamun ala man ittaba al huda. Dëkk cim réew ñu naan réew mi dugal nañ ci bato bu def ay gànnaay, kenn xamul fu gànnaay ya nekk, ñii naan dëgg la, ñii naan du dëgg, politiciens yi di ko riix riix lante ko wéq wéq lante. Yow Yaakaaroo lu dul wuy sama ndey kaa leen wàllu ma, ngay takk or di tiitaru. Dafa am sama benn xarit bu doon jàngee Libi, masoon naa leen ko fee nettali. Mu am nag benn sénégalais bu dem Libi bu jigéen, takk or ba doyal nag, taxaw ci pegg tali bi di arrêté taxi di dem foo xam ne xamu ko. Taximaan bi njëkk ne xiic ci kanamam, yurndu ko, gis mu takk or ay or ba mu egsi ci suuf noonu, dafa daal di bës klaxon gi rek, pam pam pam, nit ñi daw génn naan lu xew lu xew, nit ñi di ñëw, nit ñi daw génn, nit ñi di ñëw. Moom déggul arab, naar yi di ko xool naan wala kaane yi yéen a gën a ñàkk ci àddina bi, di wër di yalwaan, di takk ay or di tiitaru, xanaa xamoo ne or mooy garanti xaalis. Lu ne mu dugg ci. Ba benn étudiant sénégalais bu seen ko ak musóor gu gudd ga, mu daal di ñëw ne ko salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam, maaleykum salaam, maaleykum. Ay sama doom gi yow de wala gama ñii ñi wax xaw ma ci dara, nangam nangam. Mu ne ko yaay, ñii duñu ay bandi, duñ dara, Libi bandi buy songu nit nekku fi. Xam nga lu ñuy wax? Mu ne amoon kay xam nga lu ñuy wax. Mu ne li ñuy wax mooy dañu ne yéen waa Sénégal ay wala kaana ay ndóol, amu leen dara, seeni jabar di takk ay lii bari or di tukki ak moom, te or mooy garanti xaalis bi ñuy jëndee ci marché yi, loolu la ñuy wax. Waaye ndaw si daal di wekk or yi yëpp dugal ko ci saagam, xam ne fii alal ju ne gàñña fi ne te kenn du fi tiitaroo or. Moytu leen seen bopp, wax nañ leen ne moytu leen seen bopp de. Man nag jàmm dong laa leen bëggal. Kenn du takk caqab peme romb bandi mu dagg ko. Da nga yaaw ci mbeddi Ndakaaru yi takk or di bandi ne das paakaam fees sa mbagg mi ne nikk ci or bi, ne la boo waxee day xëcc ko mu dagg, boo waxee ma rey la. Benn jakartaane xiij mu ne ca ñongolong, ñu ne fes dem seen yoon. Te fekk yaa génne or bi takk ko aw ci mbedd mi, te boo noppee dem ca police ba, police bi bu ñàkkee fayda di dikk di jiima sonn, dala wax ne fulkan acca ca piti, yow mi gàddu or jaar ci biir mbedd mi, yow yaa jaay sa bopp, yaa ko asalo. Waaye dañ naan nañ dem dik, nañ dem ci ñi Sénégalais yi ay policiers yu fort lañ am, mën nañ ko lijjanti. Waaye dara buñ yeboon yor policiers yi jinne, mais bu ñu amee policiers yu fort te yow yaa jaay sa bakkan. Waay dëgg dëgg dama ne noppal leen nit ñi, noppal seen bopp bu ngeen bëggee jàmm. Su ngeen ko defulee nag lu leen ci fekk yéen caag. Maa ngi ñëwaat léegi incha allah. Dégg naa kuy wax ne ren màggal gi ren la nit ñi gën a bari. Ma di la xamal ne gën a bari yi ci alxuraan yëpp 90 la. Gën a bari yi ci alxuraan yëpp benn baaxu ci. Ak sar yi ma gis ci alxuraan yëpp biig ba tey maa ngi leen di topp. Ak sar yooyu rek laa nekkoon ci téere bi di ko jàng di ko topp. Waaye ak sooraawu ko ci ëppale nag. Waaye mboolem 90 ak sara naas yi ci alxuraan ay xas la. Gën a bari moom bu ko kenn xoole mbir ci ak mbaax. Gën a baax gën a tege ci yoon la ñuy wax, waaye gën a bari kenn waxu ko. Dinañ ci dellu si léegi bu soobee Yàlla.